Bismillahi rahmaani rahim. Abasa, ñëkkal na kanamam, wa tawallaa, te mu du mooyu. Ndax lan? An jaahu, ngir gi nga xam ne dikkal na ko al ama, gumbo ga Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Fekk na yonent bi alayhi salaatu wasalaam toog ak ashraafu Quraysh, kilifa Quraysh yu mag yi, te itam mu ngi xër ci bokkam yooyu, kilifa yooyu di njiital Makka, te bu ñu juboon Yàlla jubal ca seen jubal ga jumhooru ahli Makka. Mu xër ci ñoom, bëgg di wax ak ñoom, di leen woo ci diine, di leen waar waxinam wu rafet wa, di yaakaar. Al Abdullahi ibnu Umm Maktum nag, gumbo miskinu gumba googu nga xam ne nag moom tuubam jëkkoon na loolu, moom day xëram ci diine, mu daal di dikk nag agsi ci yonent di ko laaj ci yëfi diineem. Yonent bi bëggoon muy may ko tuuti rek ba mu wax ak kilifa yooyu, nga xam ne bu dikkee rek bëgg ko dogale rek mu du moyu di jëm ca ñele. Dégg nga, mel ni kii ni muy bëgg a doxew xam gënalu ko, te ginam ak keram kersaam tax na jànniwu ko nag, kenn waxu ko, waaye daal dafa kanam gi daal di soppeeku, mu du moyu jëm ca ne bañ ni muy dogale waxam ji daal gënalu ko. Ah, Yàlla bàyyiwu ko ca, daal di koy yedd ci loola nag, moom daal di ko ca jëlee ni ko du noonu nag, wax ko lii ngeen di bëgg a dégg nu di ko wax lun ci man wax ko. Mu ni nag abasa, ñëkkal na kanamam, watawallaa, te mu du mooyu, an jaahu, ngir dikkal gi ko dikkal al ama, gumbo gi di Abdullahi ibnu Ummi Maktum. Dégg nga, ni ko allim nii mimma allamaka Allah. Nee na yonent ba xamal ma ci li la Yàlla xamal. Nee na mu wëlbati ko, fan sarafa nabiyu ila baytihi fa utiba fi dalika, ñu yedd ko ca nag. Waaw, lu tax mu noon ko ab, lu tax kon néewul abasta, ñëkkal nga sa kanam gi, wa tawallayta, te nga dëdd, abasta wa tawallayta, lu tax waxu ko? Xanaa di wax ak keneen koo xam ne xaayib bu fa nekkul, mu di ko nettalil yonent di déglu, mu naan mu mel ni ku ni waaje ñëkkal na kanam ga te du mooyu ba ko gumba ga dikkale. Ay waaji bi seetal bi ixtiraam bu rëy bi ak sëriñ bi, waxin wu ormaal wi Yàlla di waxeek yonentam, dégg ko rek. Waaw, lu tere mu ni ko abasta wa tawallayta an jaaka al ama? Loolu xaw na ñàgg, kon mu jagas. Ñëkkal nga sanam ki sa kanam gi daldi du mooyu kera bala gumba gi dikkalee, loolu xaw na ñagas, xaw na mën a tiital. Waaye mu nettali ko comme keneen ku fi nekku la ko defoon. Abasa, ñëkkal na kanamam, wa tawallaate, mu du mooyu, an jaahu al ama, ndax ngir rek dikkal ga ko Abdullahi waajo julee dikkal. Waaw, mu door a wëlbati wax ja jëmee ci moom. Wa maa yudrika, lan moo la xamal yow Muhammad? Laallahu, xëy na lee moom waa jii dikk di la laaj te mooy Abdullahi, xëy na lee yazakka, dana ca waaroo te kon mu sell ca, fa tanfauhu, ba di ko jëriñ, azikra, waar ga. Ah, xam loo xëy na lu la xamal bootul kooka soo ko waaroon moom dana jëriñoo waar ga. Amma man istaxna, amma ki doyloo alalam ak addinaam, te mooy kuffaar yooyu, fa anta yow tasadda lahu, tasadda lahu, da nga koy jublu ci sa wax, tuqbilu alayhi. Wa ma alayka, te kat warul ci yow allah yazakka, ak ñàkk gëmam du la wàññi dara, Yàlla du la ko jàppe yow bu gëmul moo xam. Wa amma man jaaka yasaa, waaye ka la dikkal nag di lagg nag, te mooy Abdullahi gumba gi, wa huwa, te moom yaxsha, ma ngay ragal Yàlla, ah, wa huwa al ama, fa anta yow talaha anhu, da ngay jëlale walis ko di bañ mu dog sa wax. Kallaa, deet, bul defati loolu, loolu warul am. Loolu nag ndeysaan, waaye li ko seddal, seetal waxin wu sedd wi mu ko nettali, songu ko jëmale ko xitaab bu njëkk bi ni ko abasta wa tawallayta an jaaka al ama. Xanaa mel ni ku koy nettalil keneen ku kenn xamul kana. Abasa, ñëkkal na kanamam, wa tawalla, te mu du mooyu, an jaahu al ama, ngir dikkal gi ko gumbo ga dikkal bëgg a dog waxtaanam. Seetal waay loolu, mu door a jëmale xitaab bi ci moom. Loolu seddal na ko, wallahu aalam. Kalla, déet, innaha, ni ki moom saar wi wala laayi alquran yi, tadkiratun, ak waare la, ñépp ci yem, lil xalq, mbindeef yépp ko bokk. Fa man shaa, kon ku mu neex, zakarahu, mu daldi ko fàttaliku, waaroo ko, jariñoo ko. Zakara dalika, xafida dalika, fattaada bi, waaroo ko. Fii suxufin, moom xam-xam la bi nga xam ne ci ay téere la ne, dégg nga, mukarramatin, yu ñu teddal, téere yu tedd fa Yàlla.
Marfuatin yu kawe ci asamaan yi, mutaharatin téere yu ñu laabal, munazzaatun min massi shayatin, cheytaan yeeg seen man-man ya ñu daan demee asamaan, Yàlla laabal na ca téere yi, seen loxo mus ko laal. Bi aydi safaratin, nekk ci loxoy ay bindkat. Dégg nga, safaratul katabatu, ay bindkat. Sifru alkitaabul kabir, bi maanaa almaktubul kabir, safara kataba. Bi aydi safaratin, ci loxoy malaaka yuy bindkat di ko copier ca lawxul mahfuz. Kiraamin, ñu di way tedd, ñoo xam ne ñu tedd lañu fa Yàlla. Bararatin, ñuy toppkat Yàlla, mutiina lillahi, wa humul malaika. Téere boobu ci seeni loxo la. Qutila al insaanu, rëbbees na doomu aadama. Dégg nga, qutila al insaanu, lu'ina al kaafir, maa akfarahu, cey waajile mu moom lan moo ko weddiloo boroomam. Maa xamalahu ala al kufr, nit fi boroomam jaar ak moom, lan moo ko xiir ci kéefar? Moom kéefaram doy na kéemaan. Min ay cheyin xalaqa, ci lan la ko boroomam binde? Xanaa nit fàtte na ko de. Min nutfatin xalaqa, ci ndoxum toq mani yu la ko bind. Fa qaddarahu, mu yemale ko ay étape bi étape, taqdir ko alaqa suma mudga ila axiri xalqi. Gannaaw si loolu lépp, beneen kéemaan dikk bu rëy, ndax loolu lépp booba nit si tuuti la, ndox, xootu ndox buy seeb ci biiru nit tuuti la. Waaye nag ba génn jotee te kenn xamul lii lu koy war a génneeti, ndax ma ngi rëy ba dee. Summa sabila yassara, gannaaw ga yoon wa mu war a jaar génn, yassarahu, ak génnam, sabilu xuruj ba. Summa sabila, topp yoonu génn wa, yassarahu, Yàlla jàppandil ko. Nit ki léeg-léeg mu juddu, déggul, duñu ñu mu dëkkal ci kër gi, duñu wéeloo lu dégg jooyu doom ci diw loo def, mu ne man de dama am doom, ne ci jàmmam ak kontaante. Loolu Yàlla rek a ko mën. Gannaaw ga summa amaatahu, topp mu rey ko ba reyam jotee, fa aqbarahu, mu jël ko ci biir bàmmeel. Loolu lépp doomu aadama du ci weddi dara, amul jullit ak kéefar, ñëpp a janoog moom. Waaye ki def loolu te kenn mënu ko weddi, summa ida shaa ansharahu, gannaaw ga su ko soobee mu dekkalaat ko. Lu waral ñenn ci yéen weddi dekki gi te mooy kuffaar yi? Li de yéen ñëpp kenn doomu aadama weddiwul loolu mu tàmbalee ca nutfa ba fii mu agsi ni, summa amaatahu fa aqbarahu, du ñëpp d'accord na ci. Aywa, summa ida shaa ansharahu, kon yey ngeen seen bopp. Gannaaw ga loolu ku ko def, summa ida shaa, gannaaw ga su ko soobee kay, ansharahu, mën na ko dundalaat lil baasi. Kallaa, ceg dëgg, lamma yaqdi, moom day defut, maa amarahu, li ko boroomam sant, moom nit ki wedd. Waaw, fal yanzur, na seet linsaanu nit, ila taamihi, ci ñamam wi muy lekk, nan la fa Yàlla jaar ak moom, nan la ko boroomam defee, kayfa qaddara wa kayfa dabbara lahu. Looloot bu ci seetoon dootu weddil boroomam dara lu mu xabaar.
Inna sababna almaa sabban, nun noo sotti ndox mi, jële ko ci niir yi, mu sottiku bu baax a baax. Thumma shaqaqna al arda shaqan, gannaaw ga nu xar suuf, xar, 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 toj fu ne, toj set, gàncax di génn. Te kàttan gi ci shahid, loolu moo doy seede ci kàttanug Yàlla ak nufuuzu iradatillah. Way laa gàncax ba muy sax, boo ko xamee fepp woo ko saxal, na reen ba nooye, amagul sax lu matu xob, na muy attane poids diisaayu suuf ba mën ko ni tacc xer, toj toj, nga gis xott suuf ba mel ni doj wu ndaw wu dal di yëkkati ko ŋaang, la ko bës ca suuf ba mu toj, na dooleem toll. Loolu burhaan bu feeñ la ni loolu Yàlla moo ko def. Waaye gàncax warula am sax doole ju attan mën a yenu suuf si di ko mbëkk ba mu toj, ba muy génn fi biti. Kon Yàlla moo ko xar. Summa shaqaqna al arda bin nabaati shaqan, xar gu wóor. Fa ambat naa, ñu saxal, fiiha, ci suuf, habban, am pepp, gàncax goo xam ne pepp lay andi, kal xinta wa shaciir, wa inaban, ak inab reseñ, wa qadban, ak ñax mu tooy mu jur gi di lekk, wa zaytunan, ak olive garab la, wa naxlan, ak garab bi tàndarma, wa xadaiqa, ak ay tool, jamu xadiqatin, tool boo xam ni miir da koy wër, maanaam collecteur da koy wër, ànd ak garab yu rabboo, mu am ndox ca biir, loolu moo di xadiqa. Xulban, maanaam yu di bari ay garab rabbaloo.
Xulban jamu aglab, aglab ci lu mel ni xayawaan mooy borom loos wu rëy, aglab, galizul unuq ci xayawaan yi. Wa faakihatan ak fruit, wa abban, abba maa taraahu dabba, maa taraahu lbahaim. Moom la ñu mas a laaj Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ba ñu ko ne mal abbu, fa qaala ayu ardin tuqilluni wa ayu samain tudilluni ida qultu fi kitaabillahi ma la a'lam. Wa qila tibn. Waaw, ba tey kon dañul, ndax tibnoot jur gi ñoo koy lekk. Tibnu ci mbay, bu mbay mi ñoree li ci nit ñi di lekk ñu jël ko, la fa des ñuy dajale xob yaag yooyu di ko jox jur gi, loola moo di tibnu ci gerte ak ci dugub ak yeneen. Loolu yépp mataan lakum, muy xéewal gu ñuy yóbbuloo ila xiin yutamattau bihi fi xayaati dunya, ñeel leen wali an'amikum ak seeni jurit, ñoom it abbu boobule mataa la pour seeni jur. Fa ida jaat, bu dikkee assaaxatu nafxatu thaniya, ba nga xam ne tusixul aadaan, day mel na day fuq nopp yi ngir taruk waqaam. Moo di yawma yafirru almaru min axi, bis ba nit di daw ci mbokkam. Kaw ñu yaakaaroon ni bu dawee da koy wuti, day daw rawe ci moom ngir di ko wax ni nafsi nafsi, sama bopp doy na ma sama bopp. Wa ummihi, mu daw jóge ci yaayam, wa abiihi ak baayam, wa saaxibatihi ak jabaram, wa baniihi ak i doomam. Ku nekk daal koo wuti mu ne la sama bopp doy na ma. Mu ne nag li kulli imri'in minhum, ñeel na kenn ku ne ci ñoom, yawma idin, bisu yawma alqiyaam, yawma, bisu saaxa, dana ko doy shay, sha'nun, mbir moo xam ni yughnihi, da koy doy. Ku ci ne am na mbir mu ko doy sëkk, te mooy xaalu nafsihi shagalahu an sha'ni gayri. Wujuhun yawma idin, su ko defee bindeef yi danañu wuute ay demin, wuutey melo, ndax dana am ay jëmm bisu kero, ay kanam yoo xam ne musfiratun, yu leer la, te loolu mooy ni ñu texe lañu. Daahikatun, luy leer la, yuy ree, kanam guy ree mooy gu leer gu bég. Mustabshiratun, gu kontaan, farihatun, te wa humul muminuuna jaalana allahu minhum. Wa wujuhun, ak yeneeni kanam yu wuuteeg ñooñu melo, yawma idin, bisu keroog, kanam yoo xam ne alayha, nekk na ca xabaratun, pënd, day ñëkk, tarhaquha, di ko muur, qataratun, lëndamaay, zulmatun wa sawaad. Ña nga xam ne nag loolu mooy kon yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Bon, ulaika, ñooñu seen kanam ñuul lëndam booba bis, ca boobu xaal, ñooña humul kafaratu alfajaratu. Alkafaratu alfajaratu jam'u kaafirin wa fajirin. Kuffaar ya di ay saay-saay, ay jaami'oon, aljaami'uuna bayna alkufri wal fujur. Ñooñu seeni kanam moo di ñuul. Yàlla na nu Yàlla musal ci seen xaal booba bis.